Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Waj'al kalaami raashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi siyaare suñu bokki taalibe yëpp, di siyaare kilifa yi nga xam ne ni ñoo teewee jataay bi. Sëñ Abibulahi Mbàkke mi nga xam ne mooy njiitul Touba Ca Kanam, ñu ngi koy siyaare bu baax te di ko jaajëfal ci teewaay bi. Di nuyu bu baax sëñ Abdoulahi Mbàkke mu sëñ Abibu mi nga xam ne mooy jëwriñ di liggéey bi, ak Alaaji sëriñ Tàkkum Cheikh Amadou Fadal, ak président sëñ Abdou Fatah Gueye, waaye di nuyu soxna Bintu Mbàkke mu sëñ Abibu ak mboolem soxna yëpp fu ñu mën a nekk. Di ñaanal bu baax Cheikh Mamadou Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Xam naa kàddu yi nii yëkkati dañ koy tàmbalee ci moom, ndax ni mu baaxoo jëflante ci lislaam bépp, waaye rawatina ci Touba Ca Kanam gi, ci mboolem mbir moo xam ne dañ ko sumb, rawatina ci commission bi nga xam ne mooy commission sociale bi nga xamee ne nekk na Cheikh Mamadou Bassir, Cheikh Mamadou Muntaxa. Liggéey bi tàmbali baaxoo woon na at mu jot mu jaayanteel boppam, waaye jaayanteel juróom-ñeenti murit yoo xam ne nii am nañ yéene te seen kàttan mayewu ko, juróom-ñeenti murit saadix. Bi nga xamee ne doon na Serigne Touba Cheikh Mamadou Muntaxa itam, gis ngeen ne mi ngi def at mu jot 99 ak moom muy 100. Waaye loolu nag doyoon na sëkk, waaye taxul lépp lu ñu yëngu rek moo cay njëkk, moo cay man. Ci ni mu ko defee woon ci koor gi, joxe woon ci 100 barigoy dugub ak 100 barigoy ceeb, noonu la ko defewaat ci tabaski gi, muy 100 barigoy dugub ak 100 barigoy ceeb. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko mu yàgg fi loolu te wér ko. Xam naa cant ga war ca moom dañ koy bàyyee kilifa yi. Li nga xam ne moo ñu dajale fii tey nag mooy li nga xam ne moo ñu fa baaxoo dajale buñ tolloo ci di waajal tabaski, te mu doon sunna soo xam ne nii dafa war ci képp koo xam ne nii ab jullit la, as gor la te mën na ko. Mu am ci yoo xam ne dañ koo sopp ci bisu tabaski gi, bokk na ca nag muy ay yére yu yees ci ku ko man. Tabaski léppam sunna la. Wa man yarxabu an millati Ibrahima ila man safi'a nafsa. Loolu moo waral nag ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi wax at mu jot bu dellusee, ñi nga xam ne ni Yàlla xaw na leen koo manloo, ñu gestu seen bokk yi nga xam ne nii ñoo nekk ci dëkk bi te seen suñu borom def seen loxo jotu seen ginnaaw. Ndax li ma waxoon rek, dëkk bi dëkkub sunna la. Wa daara sunnatin wa man jan bin bi tax, loolu la suñ bi waxoon. Waccal binaa iya binaa xilmi wa xamalin bi sunnatin wa xilmi. Loolu noonu moo waral ci yére yi nga xam ne nii moom lañ baaxoo laaj, muy yére yu yees yoo xam ne danañ ko mën a jottali suñ bokki taalibe yi. Bañ ko tàmbalee dañoo woowoon association tailleur yi ci njiital Serigne Mbaye Sarr ak association bi nga xam ne mooy CMD ci njiital Serigne Baye Ndiaye ak association centre Mbacké marché central ci njiital Serigne Xaarim Sow. Ñoom nag jëloon nañ fi ay yére ñaari rull yu toll 50 50 50 morceaux, yenn yi ay bassin la, yenn yi nekkoon ay super 100. Ñawoon nañ ñu lu toll 468 pièces yoo xam ne ni yére yi mi ngi tàmbalee 0 ba 15 ans, gone gu amagul at ba keroog ngay am 15 at. Ñawoon nañ ci yére yu góor yi tamit lu tolloog 669 yére yu góor. Kon li nga xam ne moom la tailleur yi ñaw mi ngi toll ci 1137. Ñawoon nañ ñu 1137 yére yoo xam ne nii ay yére yu góor la ak yére yu jigéen, te lépp tamit yu yees la. Li nga xam ne suñ bokk taalibe yi ñoo ko dajale muy ay yére yu yees yoo xam ne dañ koo ñaw ba noppi indi ko, loolu lim bi xaw naa takk, waaye dañuy ñëw ci li nga xam ne moo fi dajale lépp. Li nga xam ne moom lañ am ci ay yére, li nga xam ne moom lañ am ci ay yére yu góor yoo xam ne yére yu góor la, ñu ñaw ko ba mu sotti, mi ngi toll ci 2544, 2544. Li nga xam ne moom lañ am ci ay yére yu jigéen yu ñaw ba noppi mi ngi toll ci 19 182, maanaam 10 000 ak juróom-ñeent ak 9 182. Li nga xam ne moom lañ am ci ay yére xale, xale yu góor ak xale yu jigéen, mi ngi toll ci 6956, 6 656. Am nañ fi itam ay yeneen xeeti xeet yoo xam ne ni dafa jëm ci lu tolloog ay dàll, lu tolloog 917 dàll, 917 dàll ak 17. Am nañ itam ci ay rideau Lu tolloog 132, 132. Am nañ itam ci ay écharpe, muy col yi nga xam ne moom la ji suñ mbokk soxna yi tegoo, lu tolloog 16. Am nañ ñetti serviette. Am nañ lu toll ci ay tiis yoo xam ne dañ ko ñëwagut. Am nañ ci lu tolloog 601, 601. Ay dara, muy dara bi nga xam ne dañ koy lal ci lal yi, am nañ ci lu tolloog 80, 80. Ay takkaay tamit am nañ ko fi. Am nañ fi tamit lu tolloog 27 morceaux saabu ak benn parfum ak lu toll ci 50 sac à main ak benn. Li nga xam ne moom lañ dajale ci ay yére ci bis bi may waxee démb ci guddi, lu tolloog minuit, liñ jotoon a am ci ay yére mi ngi toll ci 28 682, 20 000 yére ak 8 682 mooy li nga xam ne moom lañ dajale ci ay yére yoo xam ne dañ koo ñaw ba noppi. Bokkul nag ak yére yi nga xam ne ñëwagul. Yére yi ñëwagul moom am nañ ci lu tolloog 601. Kon ñu ngi daanal foofu suñu kàddu. Li ci détails yi xam naa sëñ Bay Si dana ko àggale.
Fu mu jógee, maanaam li nga tudd nii sax ci 1000 francs yi ñu joxe ci la jóge wala déet?
Maanaam commission sociale nag, comme ni nga xamee Touba Ca Kanam noonu lay doxee. Touba Ca Kanam li ko tax a jug mooy defar dëkk bi ak jàppale ñi dëkk ci dëkk bi. Defar dëkk bi nag mooy lamp yi ngeen gis ak poste santé yi nga xam ne nii ñu ngi koy war a tijji suba sax incha allah. Am na ñetti poste santé yu ñu war a tijji, ñu ngi koy yëgalaale bokk taalibe yi. Ñu ngi koy jëlee ci 200 yi nga xam ne moom la ñuy laaj par weer wu nekk. Bu dee commission sociale nag, li nga xam ne moom la ñuy jàppale nit ñi, ab jaayante lay doon boo xam ne nii lu waay man rek mën ko cee dugal. Maanaam amul xeebuñu yéemuñu, li tàmbalee ci dërëm ba ay milliards, lu ci waaye indi rek ñu mën koo defal ci dëkkandoo yi.
Waaw, mbir mi moom ni ñu koy distribuer comme ni commission sociale baaxoo distribuer rek, lu lépp lu muy séddale mooy xool ñi nga xam ne ñoo ko gën a yittewoo, ñi nga xam ne ñoo ko gën a yayoo, ñu dem jox leen ko. Loolu nag niñ ko waajale, ni ko sëñ bi tuddee, mu nekk nii ay mbuus, ñu waajal ko. Mbuus bu nekk fi nekk nii def nañ ci 10 yére. Am na yére góor, am na yére jigéen, am na yére xale, am na yére yëpp ngi ci biir. Ñu waajal ko muy 10 yére. Niñ ko baaxoo séddalee nag, dañuy def dem ci quartier yi. Waajal nañ ay oto yoo xam ne dañuy tànn ci sancaan yi ñi nga xam ne ñoo ko gën a yittewoo, ñu sarse def délégation benn. Bu ñu demee ba ca quartier ba, oto yi tasaaroo dugg ci biir quartier bi, ñuy jël pari mbuus, fekk ndaw yi am Pastef yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal liggéey bi la ñuy àndal, ñu dugg ci biir quartier bi jël ay mbuus, waaxu ba ci kër, laaj borom kër gi, mu ne ko mi ngi nii, ñu yëkkati mbuus gi teg ko ci loxoom, moom moo xool nam koy séddalee ak waa këram. Noonu lañ koy séddalee yére yi. Li muy bari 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 yëpp nekkul nag ne dañoo woo nit ñi naan nañ ñëw ca sees ba wala nañ ñëw fii ci magasin bi jël si, déedéet. Dañuy dem fekk nit ñi ci quartier yi di leen ko séddale. Noonu la ñuy
Nu ngeen def ba xam ñi ko yeeyoo?
Waaw, niñ ko xamee, ndax jamono ju nekk dañuy def ay visite de terrain. Ndax boo gisee lim bi nga xam ne sëñ bi tudd na ko, ñoo xam ne dañuy sàkku ndimbal ci wàllu faj, am ñoo xam ne dañuy sàkku ndimbal ci dëkkuwaay, am ñoo xam ne ñi ngi sàkku ndimbal ci seen néeg yu senn, am ñoo xam ne amuñu ay wanag. Déplacement yooyu nga xam ne jamono yu nekk commission sociale ak Touba Ca Kanam ñi ngi génn di dem di fekk nit ñi, moo tax daanaka lenn lu ci nekk xam nañ fa mu gën a méttee. Donte kon xam ñu bari yittewoo nañ ko, waaye xam nañ fa nga xam ne ñu bari ñu ko gën a yittewoo fa lañ nekk. Foofu la ñuy sukkandiku, ndax fu mu doon ci quartier yu wuute dem nañ fa. Lu ëpp 35 quartier bu dee ci ñi nga xam ne dañoo wéradi dem nañ fa. Waaye ci benn mois bu rek laa wax. Ñi nga xam ne dañuy sàkku xadd dem nañ ci ñoom 18 quartier. Ñi nga xam ne dañuy sàkku ay wanag dem nañ ci ñoom 12 quartier yu bokkul. Te jamono ju nekk ñi ngi gën di dem ci quartier yëpp la ñuy dugg, ya gën a sori ba ci gën a jege. Moo tax moom ñi ko gën a yittewoo moom commission sociale xam na leen bu baax a baax. Waaw, bu ko defee nag kon ñi ngi li jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñi ngi jàpp ci liggéey bi, rawatina nag suñu mbokki tailleur yi, suñu mbokki tailleur yi ak diaspora bi, suñu mbokki tailleur bi ak diaspora yi ak waa presse bi nga xam ne tamit fu liggéey bi ak yéen a ko fa àggale, ndax yéen a ngi jot li communication bi ba nit ñi yëg ne liggéey bi, xam tamit tolluwaay bi, waaye ngeen di taxaw fu ngeen toll di wane fi nga xam ne li ñuy liggéey fa lañ koy dugal, ndax dañoo wax laaj luñ am def ko fuñ xam, waaye xamle gi moom yéen waa presse bi la, yéen ay xamal nit ñi li nga xam ne ñi ngeen ñu koy jox fañ koy dugal. Kon ñi ngi leen di sant, waaye di sant suñu mbokki soxna yi bu baax a baax a baax a baax a baax nag, bàyyiwuñ kenn. Waaye ñi ngi santaat borom kër gi ak di santaat borom kër gi nga xam ne moom lañ jàkkaarloo, muy sëñ Talla Fall, nga xam ne bi magasin bi feesee démb ci guddi, bagage yi ñëw amuñu fuñ dem. Biñ demee di wax waxi lu dañuy jox na ko sëñ Touba, aal nañu ko. Nga xam ne fi ne bagage yu bari àggagu leen fa, waaye ma nga fa. Ñu ngi koy sant bu baax, di ñaan suñu borom yokk ko kattan. Téer yi nag xam naa jotaay bi xat na, moo tax mënuñu tudd ci lim, waaye muy téeri Touba ci njiital sëñ Mbay Sarr, muy téeri Mbàkke yi ci bàyyiwuñ kenn daal. Liggéey bi rafet na, set na, ndax defe nañ ko yéene. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xam ne lu am dañ ko war a bokk suñu bokk julli yi, lu am dañ ko war a bokk suñu bokk taalibe yi. Kon nag alhamdulilah, maanaam ne yëg-yëg boobu bi ko waa Touba ci kanam amee ba taxawal lii ñu taxawal, waaye alhamdulilah maanaam bi ko bokki taalibe bi yëpp amee ba tax région bu ne jëlee nañ fa ba bitim réew, jëlee nañ fa ay yére indi ko ci social bi.
Kon ñooñu def loolu nañ xam ne seen jëf jooju Yàlla mi tax ñu def ko ak jëmmi sëñ ak Sëriñ Tuubaa gis na ko, Yàlla na ko nangu te fay leen ci lu kawe seen njort ci barke Sëriñ Tuubaa. Te nga xam ne yoon waa ngoog dog nañ ko te buñ ko wàcc, ndax joxe day tax a am waaye du tax a ñàkk. Te ndax suñu borom moom lu mu daale mën na ko te dana ko def, ndax wax ne wax nit ñi ne danaa leen defal nangam te du ko def moom du ko ci fekk, ndax moom lépp su ko dara gëwu ko ci ne ko danaa leen ne def naa def nangam. Te moo ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu, lu ngeen joxe ngir man dundale ko danaa leen wutalal loola. Te buy wutal lu gën wa huwa xayru raasixiina mooy kon lu gën lay doon, ndax moom mooy ngën ji koy wërsëgal. Kon buy wutal la gën la fa nekkoon lay joxe. Kon lu liñ ci joxe rek nañ xam ne suñu borom dana nu wutalal lu ko gën fopp te ëpp ko. Kon buñ tay ci joxe bi, buñ yokk ci joxe bi, nañ fas yéene lu ñu laaj nañ ci def lañ mën ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa. Rawatina nag ku koy def ba noppi jaarale ko ci sëriñ bi, ndax sëñ moom jëfam Yàlla daa nangu lépp lu jaar ci moom suñ borom nangu ko. Lépp lu adressé sëñ bi rek, yëpp jëf yoo jëf sellal ko te adressé ko Sëñ Tuubaa deesu ko seet. Sëñ Abdou Lahad daana ko misaal ci lettre boo bind président de la République, nee na kenn fu mu àgg dañuy fexe mu gaaw jàll, waaye kenn ñemewu ko tepp te àgguwul ci président. Nee na jëf ju jóge ju jëm Sëñ Tuubaa noonu la mel, li fekk àggu ci Yàlla kenn du ko laal. Sant yi waa presse bi ci njiitul sëñ Moussa Mbaye mi nga xam ne muy jiite communication, waaye nag woo mbooleem ak sëñ Mbàkke Sëñ mi nga xam ne moom mooy taxaw ci montage yi ak ñi ngi ko àndal ak sëñ Cheikh Amar. Waaye nag di sant yi da waa presse bi wuy si bépp nga xam ne lu Touba ci kanam di def danañ ñëw ànd ko ñu jël ko jàllale ko. Kon yéen ñi ngi leen sant bu baax, di leen gën a tàllal loxo ci liggéey bi, dina xam ne liggéey bi noog yéen noo ko bokk, liggéey bi sëñ Touba rek la. Kon lu ngeen mën ci yaatal ko ak jàpp ci na ngeen ko def, te kenn ku ne xam ne la nga cey def donte sa métier it nga xam ne mën nga caa am Yàlla am ci sëñ bi. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal yal na Yàlla barkeel seen liggéey, defal leen ci tawfeex ak ndimbal ba kenn ku ne la nga ci yéene nga am ko ci. Jërë ngeen jëf.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri.